Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullah. Baye Cheikh mooy nuyoo tey ziar. Mbokk yi, corona nañ ñaan sunu borom jëlee ko fi, waaye ni ñuy jëfandikoo sabab yi tey wàkkirlu ci Yàlla. Mbokk yi, waaruwulee na, man de waaru naa. Mbokk yi, dëkk boo xam ne saa boo xëyee kuréel juddu, saa boo xëyee kuréel tas, mbaa kuréel xar ñaar. Waa mbokk yi, ñun Serigne Touba dañ koy liggéeyal wala dañuy liggéeyee Serigne Touba? Waaw, ndax dafa am ñoo xam ne dañuy jaawale liggéeyal Serigne Touba ak liggéeyee Serigne Touba. Bu dee kuréel gi, Serigne Touba tax ñu sos ko. Bu dee kuréel gi, dëkk bu sell bi moo tax ñu sos ko. Mbokk yi, waaw, lan la ñuy xëccoo, lan la ñuy xiiroo, lan la ñuy ŋaayoo? Mbokk yi, naanuk ñeex bu ca tojantey bopp juddoo, yëral taatu bool ba daraa nga ca. Lu xew mbokk yi? Ku xam wax ma. Li fi nekk ci ay kuréel te koo ci wax mu ne la dañuy liggéeyal Serigne Touba. Bu dee Serigne Touba la ñuy liggéeyal, Serigne Touba moom kenn la. Bu dee Touba la ñuy liggéeyal, Touba it fenn la mbokk yi. Waaw, lu xew mbokk yi? Ku xam wax ma. Waaw, yow dañ laa dénk ndombal tànk ci kuréel gi, da nga defee ne sa moomeelu bopp la. Bu ñu jàppee ne dañ ko war a jële ci say loxo teg ko ci yeneeni loxo, jàppal ne dañ koy teg ci loxo yu gën ci liggéey bi, te nga feddiliwaat sab laxasaay mbokk yi. Waaw, ndax lépp loo mën a def ngir liggéey bi dox, bu dee li ngay wax dëgg la ci yow rek, da nga ko war a def mbokk yi. Nga yor pos ak nga ñàkk yor pos, ñu yëgal la ak ñu ñàkk laa yëgal, ñu woo la ak ñu ñàkk laa woo. Mbokk yi, nañuy rafet njort, te bu dee sëriñ bi rek ñu ñor, kenn ku nekk ci ñun na xoolee moromam sëriñ bi. Bu dee liggéeyal Sëriñ Touba rek la, loo sosee kuréel gu yees tee ngaa tàbbi ci fi ne ba tey. Bu fekkee ne sëriñ bi rek a tax ñuy jóg, kuréel yépp genn kuréel la waroon doon, ndax sëriñ bi kat kenn la, dëkk bi it benn dëkk la, mooy Touba gi mbokk yi. Lu xew mbokk yi? Ndax dara jaale fi bàyyi, ndax sëriñ bee la fi bàyyi? Yow da ngaa bëgg a liggéeyee sëriñ bi wala sëriñ bi da nga ko bëgg a liggéeyal? Sëriñ bi du jumtukaay de mbokk yi. Liggéeyal sëriñ bi amul parparloo mbokk yi, amul yaama neex, amul yàgg na ci kuréel gi te sonn nañ ko jox ki man te bëgg te mu jaral ko. Jaayante la de. Sëriñ Tuubaa moom loo yeewu yeewu mënoo koo nax, waaye loo dof dof du la nax. Te mbokk yi, kenn du ji gerte di deqi mango. Waaw, lu wér la, waaye dëkk bi mbokk yi mat naa seetaat de mbokk yi. Waaw mbokk yi, fan ngeen mës a gis ci àddina bi ñu fekk néegi Yàlla ak mbaar mu ñuy jàngee alxuraan ci mbedd bi, ñu jële ko fa ndax day xatal mbedd mi? Waaw, dañoo toj jàkka ja ñu dugal ci biir, ñu tas mbaar ba nga xam ne ca lañ daan jàngee alxuraan, ca lañ daan jàngee xasida, ku jaaxle ca ngay dallu ba gindiku, ñu jële ko fa ndax day xatal mbedd mi. Ñu xëy suba teel ñu samp fa ab station muy jaay essence. Ay waay ndaw sàmba, da ngay seet lii rek: toj jàkka, tas mbaar ma, ñëw ca mbedd ma samp fa say pompe di jaay essence. Waaw, yow mi daganal ñu def station ci mbedd mi ak yow mi koy jaay, seen boppaleen ñor, waaye dëkk bi ñoru leen. Seen boppaleen ñor, waaye Sëñ Tuubaa ñoru leen. Yéen am kooma leen ñor. Na leer rek mbokk yi, lii kat kenn mësu koo gis fenn te jekkul, jaaduwul. Fii ñu jëlee jàkka ji fa lañ def station yi, fii ñu jëlee mbaar mi ñu doon jàngale alxuraan fa lañ def station bi. Da ngay seet lii rek mbokk yi. Cey Sëñ Tuubaa,